Ñu naa ñëpp fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci riimas kono sunu gaal gi. Yëgle kaay gi na ca dëgg dëgg waa ji li mu def jabar ji ba dem ca ndugu si na yéeme te doy waar. Yëgle kaay bi di Libération ne moom Yeya Sew mi day jàpp jabar ji di ko bundu xataal, jabar ja muñ ko muñ mënatu ko muñ, mu yóbbu ko porté ko plainte ñu denc. Yëgle kaay bi ni ma lañ ko doon toppe bokk na ca acte contre nature, jàpp jabaram di torturer ko wulee ko duma. Yëgle kaay bi ni ma viol la nga ca biir, coup et blessure volontaire. Te dëgg dëgg waa ji li mu dund ak jabar ji tax na xale yu jigéen yu bare bari ñi mu noo dugg ci sëy. Yéen ñiy sëy de wattu leen tey togg. Yëglekaay bi ni ma xool leen bu baax a baax cuisse yi ngeen di togg, am na ci yoo xamante ni day jaarul yoon. Tax kat yëglekaay bi ni ma waa douane day ñoom dimbali nañ leen ba jàppal leen ci lu tolloog 9000 kilogrammes ca Mbuur. Ñu dem ca Jurbel. Yëglekaay bi di Laas ni ma kii de ab sëriñum daara la, moom ci jëmi boppam day jàpp nañ ko yóbbu ko ca ndugu siin. La tax ñu tëj ko nëbb ko jant bi du leen lu dul maltraitance bi nga xamante ni moo yéeme te doy waar mu koy amal ci ay mineur, jàpp gone yi di leen bunu xataal. Cay réew mi li ci xew a yéeme te doy waar ca Bignona de ñu ne am na ci genn waay goo xamante ni daa jekki-jekki rek faat boppam. Est-ce que ñi de seen xeex bi seen bakkan la ñu ci teg laa la wax. Ma ne ñi nga xamante ni ñoo di jaaykat yi ci réew mi de, rawatina ñi nga xam ne ñoo di détaillants yi, ñoom ñiy jaayaat nee ñu ca dëgg dëgg mbir mi arrangé wu leen te du leen mas a arrangé. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy jaayaat day bu ñu taxawee lànk kandaar ci ne du ñu jaay, ñi nga xamante ni ñoo di grossiste yi ana kan la ñuy jaay? Ali Ndiaye may grossiste yëglekaay bi ne moom day la mu fësal xam la ko moo di suukar si nekk ci bitig yi ñun ñoo leen koy jaay ñuy jaayaat, diwlin bi ba ci ceeb bi ñoom laa la wax bu ñu ñëwul jënd si ñun itam kon sunu mbir du dox. Kon rek faaw ñu amal ab taxaw seetlu xool naka la ñuy def ba waxtaan jéem a jubóog état bi, nguur gi itam xaw a dellu ginnaaw tuuti fekk si nu ci li nga xamante ne mooy li nu bëgg. Ali Ndiaye day nii en tant que grossiste du seetaan mukk détaillant yi ñuy dugg ci xeex boo xamante ni moom bokku ca. Te kat ñii ñuy woowee ay détaillant di ay alimentation bu nu jaayul laa la wax jën du dox, dara du dox. Ñun ñu dox waax wuti ci assemblée. Yëglekaay bi ne pencum ndawi réew ma démb day ban fa jógee ña nga xamante ni ñoo doon muñ du ñenn ñu dul ñi nga xamante ne ñoo di takki der yi ci réew mi. Yëglekaay bi ne seen salaire des koy yokk yokki ko laa la wax. Salaire takki der yi day yëglekaay bi ne dina jóge ci 68,7 milliards dem ci 107 milliards. Mamadou Moustapha Ba ne ña nga xamante ni itam dinañ gis seen bopp ci yokkuteeg salaire gi la moo di ASP yi ci réew mi tey liggéey liggéey bu am solo ci réew mi. Revue de presse du jour ko xamle. Le Quotidien yëglekaay ni ma le Sénégal investit sur la paix, ma ni lu jege 149 milliards li ñu yokk ci wàllum budget ministère de l'Intérieur bi la, wàllum exploitation pétrole gaz bi nga xamante ni ñoo ngi ko xaar ci réewum askanu sunu gaal gi. Yëglekaay bi ni ma tamit xeex li nga xamante ni moo jëm ci wàllum terrorisme. Les Échos yëglekaay ni ma ak lu mën a xew day démb moom pencum ndaw réew mi tàng jir la def laa la wax, metti lool ba jégg dayo. Ginnaaw kàddu ki nga xamante ni moo di ndaw si di Ami Ndiaye ca ñibi moom day daa attaqué ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Sy, ña nga xam ne ñoo bokk ca kujjeg politique gi di opposition bi. Yëglekaay gi ne jóg taxaw laa la wax am lu leen metti lool. Ñoom waa opposition bi jóg taxaw ni kii na tuub li nga xamante ni moom la wax ni mbaa liggéey du am du continuer. Ba ki nga xamante ni moo di président de l'Assemblée yëglekaay bi ne mujj fomm suspendre li nga xamante ni moo di séance ba. Ci lu nu mel de kenn mësu koo gis ci Assemblée nationale. Antoine Diome ni ki tey ji la fas yéene jano waat ak député yi cey Sénégal ci jamono ji nga xamante ne Abdoulaye Faye ca Thiès Info yëglekaay ma ngaa yëkkati lu tolloog 20 millions ak kër goo xamante ni mën naa jar 200 millions, décoré ko ba mu naas jox yaayam may ko tax xelam dem gi nga xamante ni moom la dem ci yaayam, sonn gi nga xamante ni moom la sonnoon. Yëglekaay bi ne tabaski daaw nu am lu nu sol demoon ba nu boddi leen ñépp xeeb leen keroog ni ko koppor di wuy see jàmmat jeex mu ni faaw ma teral sama yaay. Ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Kap day ñoom ña ngay jéem di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu séqal waxtaan wi ngir rek ki nga xam ni moo di Pape Alé Niang libre ñibbi këram. Ginnaaw doxi ñaxtu yi nga xamante ni moom la ñu amal, gaynde yi fas yéene amal ni ko suba ak jàmm ak salaam seen ñetteel bi match ci Coupe du monde bi lay. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma suba ak jàmm kay gaynde yi dañoo war a gagné football def lu ñu mën ak lu ñu mënul ndax Pape Bouba Diop mi nga xamante ni ku ne xam na ni le 23 mai 2002 day mooy ki njëkkoon a dugal bii ci Coupe du monde ba di benn bii ba nga xamante ni moom la ñu gagné woon waa France. Amara Traoré ni moom match boobee kay moo nekkoon meilleur match ci match yi nga xam ni moom la waa génération 2002 def. Ni ki suba ak jàmm ak salaam di le 29 novembre Sénégal wala football ak Équateur. Yëgle kaay bi ni ma di bis bi nga xamante ni ci la Pape Bouba Diop làq woon ci suñuy gët. Yëgle kaay bi ne le 29 novembre ga nga xamante ni ca la Pape Bouba Diop faatu woon ak néga ni def na 2 at. Moom Pape Bouba Diop ni ki suba ak jàmm ak salaam lay def 2 at ci biir suuf. Gaynde yi fa séene football suba. Le Soleil yëgle kaay ne moom bu 15 heures jotee la gaynde yi war a wone seen bopp ca Qatar ñoom ak waa Équateur. Cey bile match di match boo xamante ni gañ rek moo nu ciy génne. Bés bu le jour yëgle kaay ne ma ñett ñi de yaakaar nañu ni war nañ ñu cee mën a génne: Iliman Ndiaye, Pathé Ciss ak Ismaël Jacob. Xëy na buñ leen jiitalee ci match bi le dinañ am ndam ci kaw Équateur. 24 heures yëgle kaay ne ma Sénégal Équateur ni ki suba ak jàmm, les Lions en mission. El Hadji Ousseynou Diop ca stade yëgle kaay ni leen ay waay football leen gañe ngir Yàlla ndax Pape Bouba Diop. Jacobs ne dina metti waaye dinañ ko taxaw dëgg dëggal suñu bopp wone suñu bopp. Yor yor yëgle.
Kaay bi ne askanu sunu gaal gi, li nga xamante ni moom la ñu bëgg moo di titularisation Iliman Ndiaye ak Pathé Ciss, ak ku mën a dugg ak ku mën di doon ndey. Ñun lu ñu yittewoo dul lenn lu dul ndam. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon nag jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi nga xamante ni yéen ngi doon teewlu ci revue de presse bi, di wax ni altine ak jàmm ak salaam, semaine de bu am solo rek lañ leen di ñaanal. Suba ak jàmm nag, sunu gaynde yi am ndam ci kaw Équateur, ndam lu set wecc set guy, comme niñ ko amee woon ci waa Qatar ni ki ajuma gi nu génn. Mbokk yi nag, ñu jaajëfal leen yéen ñëpp. Ah, man de nag de waaru naa. Ah, waa ji jàpp jabar ji di wullee ko torturer rek. Waaye yéen jigéen nag, yéen nag jigéen nag du ak matt mbaak ëkk mbaa loo xam ne daal loo neex def. Ah, jigéen or la, jigéen jamaa la, jigéen alalu Yàlla la, jigéen dafa doon loo xamante ni da nga koy fonk, Yàlla dimbali la, jàppale la. Xanaa xamu ne am na jigéen ñoo xam ne boo leen dëkkee jaa nekk dóor doo am dara. Ah waay, déedéet waay. Ah, ñu naan café, ñu naan café tey moom kaasu café bi jigéen ñee ko moom. Alhamdulilah. Yokkute ak salaire gi nu wax nag ci takk der yi, rawatina ASP yi ci war a gis seen bopp. Ah, ñoom moom yéene naa leen ak yokkute nag, ndax ñu ngi góorgóorlu. Ay jàmbaar lanu de, ASP yi ay jàmbaar lanu. Ah yii, ay jàmbaar lanu, dañoo fonk seen liggéey, macha Allah. Kon nag yokkute gi moom, wax dëgg Yàlla, yéene naa leen ko bu baax a baax a baax. Yéene ko képp kuy liggéey nag, yéene ko képp kuy liggéey. Waaye wax dëgg Yàlla tamit day ki jël 20 million may ko yaayam it day kenn du moom de. Ah, ak kër gu 200 millions mu may ko yaayam. Ah, kooku de la mu deseel yaayam bariwut, donte yaay nag moom kenn mënu koo fay, ak loo ko mën di defal taxul nga dab dayo ba. Waaye daal nag moom jàmbaar la, moom jàmbaar tigi. Ay ci mi ngi noonu. Man nuyu nag gars yi ne kii ci café gi yëpp nag. Waaw, gars yi teewlu café gi, revue de presse bi, nee naa leen ay waay, commenté leen, commenté leen, ah, commenté leen. Su ko defee moom man di leen xelel ci café gi. Ah, parce que man dama bëgg sama nit, man damay bëgg sama nit fu mu ne di gis boppam. Waaw kay, ñoo xam ne kii kat nitu Fall Damel la. Waaw, kon nag jàppale leen ma rek ngeen di commenté. Bu ko defee yéen ñëpp ma leen di boole ci café gi, naan ba simbu leexu gi moom jombul kenn, ñëpp a war di naan ci café gi ba simbu leexu. Ah, ñi ne biir réew, biti réew ak fu waay mën a ne, war naa naan ci café gi, naan cee naana naana naan ba simbu leexu. Ah, nii ñëpp nag. Waaw, café gaa ngi noonu. Maam Jaara ca Yoof gu yaage nee na ma day biti gu Yoof gu yaage yëpp, Fall Damel yow la ñuy déglu. Ay waay, kii moo baax. Ah, yéen de kontaan naa ci yéen ñi may déglu ñëpp. Nii la dee leen man nemmeeku ngir ma man di leen tudd ci café gi ngeen di naan ba simbu leexu. Li bigi waa Thiès, waa Kaolack ndangaan, waa Fuuta, fépp. Numéro bi ngeen may jotee ngir WhatsApp bi 78 453 48 86, wala nga def 78 296 29 67, di ngeen ñu jot. Waaw, ñu dugal leen ci WhatsApp bi ñu waxtaan. Ah, yéen ay borom yu baax ngeen. Mi ngi noonu. Café gi nag dañ koy xelli. Daouda Koundoul, café gaa ngi noonu. Pulo, café gaa ngi noonu. Pape Oumar, café gaa ngi noonu. Ndumbe Touré, café gaa ngi noonu. Aboubacar Daabo naanal. El Hadj Sakho, dama lay xelil. Jibi Ba, ah, Mamadou Diallo, Papa Diop, Pablo, maa ngi koy nuyu. Abdoulaye Sène Diop nee na ma merci mon informateur. Ay waay ndaw Samba. Cheikh Omar Diop, jërëjëf. Dosa Mbodj Soda, yow sama xarit nga. Ah, Papa Thiaw, maa ngi lay nuyu. Yaya Sow, góor gi Traoré, Lamine Ndiaye, ah, Dame Kunta, Mabige Gueye, ah, Absa Gueye. Waay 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 waay, yii nit ku leen am loo deeti wax. Gars yi ñi waa Tine Info, ñi ne ci groupe WhatsApp yi yëpp, bëgg naa leen. Café gi ak Fall Damel, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Foo waaye nekk rek maa ngi lay tiitaroo ak di la safo. Jàmm ak salaam mbokk, Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal, def ko ci képp ku ñu teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou Mbacké. Bu suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf. Est-ce que